Teewaay bi du dara di lu dul bésu cant la, bésu cant la, ndax ku Yàlla baaxe nga àndoon ak Noreyni, Yàlla dimbali la nga fekke Cheikh Ahmadou Kara Mbacké Noreyni ca 80 81 ba nëga ni. Kon lépp lu fi mën a am ba tey, njaboot gi ku mel ni ginnaaw borom baax, ñoom sëñ Xuddoos ak ñooñu ñëpp ak magam ak sëñ Axma ak Zane ak ñi ci topp, ñu dem ba am bés Yàlla dogal nga koy teewee, nga war caa mën a teew. Loolu sëñ bi naan wërsëg weesuwul nga yori tànk, yori loxo, lompañoo ba mën a dox ba agsi ci bés bii. Loolu doy na cant, du dëgg? Loolu rek a taw waraloon sama teewaay fii di ziar si sëñ Xuddoos ak njabootam ak ña ca topp ak ñëpp.
Macha Allah, ku xam Cheikh Ahmadou Kara Mbacké xam ne ku ko jege dina doon koo xamante ni ku mën a joxe leçon buy jëriñ askan wi la. Jamono bi fi réew toll, ku taxaw ak yéen du ñàkk mu laaj ko tolluwaayu politique bi ak ndaw ñeeg niñ koy jëfandikoo, gis-gis bi ngeen ci am ak njàngale yi sëñ Modou Kara def.
Waaw, yéen de xam nga da ngeen di occasionné wu, waaye xam nga man yooyu moom daanaka man sama politique mooy Cheikh Ahmad ibni Cheikh Ousmane Mbacké ngir Serigne Touba. Du dëgg? Man foofu laa nekk, nekkuma feneen. Adduna moom yi ñu ci wax man taluma ko. Fii de ban heure a jot? Il est 13 heures, maanaam 13 heures moins quart, n'est-ce pas? Ginnaaw bi café duggee sama gémmiñ, café Touba ak ñetti tàndarma, ah loolu ñuy wax ruy, te seen bi di ma wax naan naa koy booleeg Dakar bu ñu suukarul, man moom lay ndekkee, te 2 heures lay doon, kon sama waxtu ndekki jotagul, 14 heures. Loolu ñuy wax añit nag, maanaam bu dee danaa koy mën di def léeg-léeg, xëy na ay 17 heures, 19 heures lay doon. Bu dee reer dinaa ci àggit, maanaam ruy lay doon ci it nag 2 heures du matin, te du am Dakar, du am leneen kese. Kon xam nga kooku maanaam wàllu jamono ki politique ak yooyu talu ko, lu dul politique gu Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, muy politique gu Yàlla, di politique gu Xaadim Rasul. Ah, te maam Thierno Ibrahima politikal ko ba sëñ bi mën a dem ba dellusiwaat. Man foofu laa nekk.
Ci fi nga nekk ci lay ñëwaat, mu di ñu ngi dëgmal màggalug Daaru, ñàkkul message boo ci war a mën a lancer.
Waaw, Daaru de moom xam nga mooy almuxti, dëkkuwaayu Yàlla subhaanahu wa taala. Sëriñ Tuubaa dañu woon Thierno demal toog Daaru Muxti, loo fa fekkul dama ko amul. La ko fa fekk nag du lenn lu dul Yàlla ak yonent bi, ndax Sëriñ Tuubaa du joxe ay kër, du joxe ay tool wala arène wala pepp. Waaw, Yàlla rek lay joxe, te ndokk bi ñu dëkkee ak Yàlla. Yàlla nag li Sëriñ Abdou Khadre waxoon rek, bu ko neexoon doonu béy jaar fi naan mbee, te du ko tee doon kii mu doon, dara tëlewu ko. Ñun ñi ngi ànd ak Yàlla.
Jërëjëf.
Jërëjëfe Sëñ Touba.
Jërëjëf.
Jërëjëfe borom Touba. Jërëjëfe ak Cheikh Ahmad ibni Cheikh Ousmane Mbacké Noreyni. Jërë ngeen jëf. Maasalaam. Tey su ma mënee taxaw fi ci buntu kër sëñ Oumar Sall mii, ah, teraan yalwaan di yor kër la, tey ma gaare fi oto boo xam ne ñu ko fi gaare bari nañu, waaye du ma ci dugg te taalu mu ko, du ma ko wax. Boobu politique mooy jariñe. Dégg nga baax li ma la wax? Kon foog moo ko balaa ma ciy dugg, ndax taluma ko. Kii ay yi ci Cheikh Modou Kara joxe ak yi ma ciy joxeloo, xaw ma naka la ak ñaata la. Kon du yooyu nañ politigal Yàlla mooy Serigne Touba. Kon réew mi alxadimiya moo ko mën a jariñ. Dama daan jaar fii, loolu ñuy wax yalwaan majjal, bàyyi sama liggéey, ñu ne damaa tumuranke dof. Omar Sall mii taxaw geesul, jëlal ma ko tuuti, gënal tourné yam nga ci Omar, mooy borom dëkkuwaay bi. Du dëgg li nga wax moo ma ko fàttali. Daan na mel ni kuy daw jàng, dama fekk si ci màjjal may yalwaan ci Medina bay agsi fii, muy daw jàng, mel ni ku koy daw ngir bëgg liggéeyal Serigne Touba, defe ni ci la ma koy dëpp di ko delloo. Boobu buy ñëw wichi lay sol, xam nga wichi tissu boobu nekk noir et blanc, moom la sëñ Oumar Sall mi di sol. Defe naa rëcc wu ko tey de. Ma ne defe naa Oumar rëcc wu ko de. Am déet? Am na nag lu Baye Ousmane Mbacké diggee woon te agsi nañ ci ren la wax. Waaw, ren la waxoon, daf ne woon su ma gane jee Cerno ca bayti, ndax ki fi nekkal sëñ Touba dikk na fii, sëñ Abdoulaye ni ma yaay Serigne Touba. Ki fi nekkal Cerno, sëñ Modou Awa Balla, fekk na ma cinkooli barka démb ne ma yaay Cerno, ndax saa bu ma namee Cerno yow laay yëg. Man samay wax du ay waxi kii de, man lu ma wax mi ngi sa kanam, ndax nooree ne ma ko sant.
Waaye dañ noonu su ma gane jee Cerno ci bayti ba mat 33 at, am nga 33 la cay topp du bari de. Ah, xanaa 33 bari na. Nee na bu tegee ab diir ñaar ba ñett du 36. Nee na at ma ca topp du 2019. Kii bëgg réew mi ci jërëjëf Sëñ Touba la koy teg. Sëñ bi demuloon Thiès, am ku ko fekk dugg ci oto ba, génn ci diggante bu toll nii. Am déet? Sëñ bi génn ca. Gis nga geneen góor gu ko defa. Mu ne bu tegaatee yeneen 3 at, muy 2022, bu jàllee gannaaw man Ousmane dañ maa bëgg a xam. Danañ ma xam te danañ ma xam te danañ ma xam. Sëñ Ablaye mii xam na ci dara. Moom la ma sëñ bi booyloon ca 95 ak seeni loo mi ak Saliou Ndongo ña ca topp, ñu bokkoon dem Gàmbi ba gis Yahya Jammeh la ko fa jëlee ba jàmmam tey Cheikh Modou Kara ci la. Réew mi bu ñu bëggee jàmm, alxadimiye ci la de. Gisoo santuma Mbàkke, soxla wu ma ko di seen jaam laa, du dëgg. Waaye jaam bu nangu jaam, Baye Ousmane Mbàkke da noonu la ko Baye Saliou Diop doon wax: jaam bu nangu jaam bàyyi ko ci nguur gi la bokk, man mi nangu jaam bàyyi ma ci nguur gi laa bokk. Ku ma ci mën a génne wax ko ci prix ñu faral jaam.